Mbokki taalibe yi, ñu ngi fii rek ñaari tali di dundal bis boobu nga xam ne mooy sant Serigne Touba ngir waajal màggal Muharram. Mu mel ne Serigne Bassirou Diaw mi ngi nii toog mook Serigne Ahmad, tey ñoo fi teewal Serigne bi. Serigne Bass nag moo féete fii ci Dakar, nekk fi jëwriñu xale yi. Yàlla dogal it bis bii nag mu jàmbaar ci lool lool, macha Allah. Waaw, kon baax na. Xam naa ne moom da ngay bañ ko wax, waaye ku jëf ñu wax. Di sant rek Yàlla suñu borom dëgëral sa taxawaay te guddal sa fan te yokk sa wér. Kon dañuy jox sëñ Bass rek mu wax ci kàddu sëriñ bi, wala mu wax rek diggante ma xale yi, gis-gis bi ak it lan la leen di soññ ngir ñu gën a jëme liggéey bi kanam daal. Bu leen mu leen soññ ak yu mel noonu mu daal ciy wax. Kon sëñ Bass, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di sant di gërëm ci fin toll. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla daje, ndax lenn moo tax waajal bis bi nga xam ne Seexul Xaddim ci la ñibbi woon Touba, Seex Moustapha woote woon ko ca Touba. Kon képp koo xam ne ni yaa ngi koy waajal, yaakaar naa ne kon bis boobu boo agsee, bis ba kon jërta wax. Te bis boobu day wax dëgg Yàlla, man mi toog fii, benn bis rek laa mës a ñëw Touba, nga xam ne booba mën naa ne damaa yoroon ab liggéey, muy liggéeyu Gaynde Siise. Ndax boo yoree liggéeyub jàmbur, da ngay bëgg foo dem da ngay fas yéene gaaw wàññeeku ngir sàmmante liggéey ba. Ma daa di luyee taxi, daa ne naa agsi Touba rek wàññeeku. Koroog bi ma agsee, tàggu ko, daan na ko damay wàññeeku, mu ne ma: "Bas," mu ne ma bis guddi gii foo man di nekk danaa la xamal, maa ngi lay digal guddi gii boo mënee fexe ak loo man di def ba fanaan si Touba, na nga ko def. Ndax sëñ Modou Moustapha loolu la waxoon, te koroog ba mu koy wax moom ma nga fa. Kon nag loolu ndigal la loo xam ne nii ñun kon dañ ci am ñaari ndigal: ndigal li nga xam ne suñu waajur moo ñu ko jox, ak ndigal la xam ne Seex Moustapha la, ak li nga xam ne ki nga xam ne moom lañ koy defal, nga xam ne moom lañ ciy ñaanal, muy Seexul Xaddim. Dañoo amul lu dul moom. Ca ñaan bu doon day doy du ko tudd Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko. Kon ginnaaw moom la ñuy ñaanal, waxantuma kon Seexul Xaddim. Kon mën nañ ne bis boobu bisum ñaan la. Ca bisum ñaan moom nii ngeen ko tàmbalee rek nii la: jàng alxuraan, xasaayit, toog, ñii di sikkar, ñii yor seeni kuros, sellal ko wuti bis booba. Kon noonu rek la. Kon nag yéen ñi koy def, na ngeen xam ne ndimbal la lu ngeen am, waaye xam ne ku ne ci yoon moom di dox àddina la. Di leen ñaanal suñ boroom nii ngeen ko yàggee def muy ay ati at, suñ boroom gën leen ko man loo ci darajee Seexul Xaddiim.